Gaa yombul de.
Yombul de.
Fajar gi fii. Tribune yéen kaay la ñu koy xam naa ni temps bi daf ñu xaw a xoj. Ak sénateur américain yi nga xam ne ñu ngi alerté. Xam nga keroog Fabrice dañu ne Washington dañoo tëggal président Macky Sall ndagaru naan kon état de droit ak ñoom seen ak ñoom seen daal yow Sall da nga mën. Tey nag dañu ne sénateur yi nga xam ne ñoo nekk ca Amérique dañoo baaraam foofa na gelawaar ci jamono da baaraam buñ talal lan la?
Joxoñ.
Juróom.
Yalwaan.
Léegi nag moom Tribune dafa ne sénateur américain benn baaraam rek la président Macky Sall, loolu lan la?
Joxoñ la.
Joxoñ la.
Dañoo jokkar bi kay.
Dañ koo joxoñ.
Xor mi muy
Daanaka ab coup de force wala it forcé moo ne moom la ñu naar fii ci Sénégal. Looloo tax na ñu sàkku ne dañoo bëgg ay élection yoo xam leer nañ, waaye itam daal di libre, maanaam ñi nga xam ne ñoo bëgg a bokk ñëpp daal di leen ciy boole, ñu daal di libérer képp koo xam ne prisonnier politique nga, waaye taxe ba opposition bi daal di mën a wax librement ci li nga xam ne moom la bëgg wax. Waaye assemblée di dajoo ñu daal di leen di bàyyi ñu daal dajalee nañ ko bëggee wax la nga xam ne mooy seen jàmbat. Ci Tribune yéene kaay daal di xëyaat ba tey ci présidentielle février 2024 bi. Yéene kaay bi ne Bougane Gueye Dany posé acte final bi. Xam nga parrainage jaar na fi, léegi nag yeneen jaar na fi. Mu kaay ne conseil constitutionnel moom Bougane Gueye Dany daal dina fay déposer li nga xam ne moom moo di candidat. Yemu ca, dafa àndoon ak lu toll ci 2700 facilitateurs ñoo xam ni mobiliser nañ leen, ñu daal di def filtrage ngir jébbal parrainage yoo xam ne day mucc ayib. Waaye itam lu toll ci 58 900 sénégalais daal di nañ leen di jébbal seen copie d'identité, jébbal ko Bougane Gueye Dany ngir ki ngaay wala it werante du mën a am ci mbir moomee. Docteur Mbaye Cissé, spécialiste en étude de droit, moom dafa ñëw ci coowal Barthélémy Dias bi. Nee na président obligé mu révoquer Barthélémy Dias. Nee na obligé na, amul benn parparloo boo xam ne war na caa mën a am. Faw nag protection politique ñàkk président Macky Sall daal di mën a révoquer Barthélémy Dias ci fauteuil yu maire bi. Centenaire yu yi nga xam ne ñoo nekk ci réewum Sénégal ñu ngi ci. Ki nga xam ni moom moo di Karim Diouf, doomu Pape, wax na ci papam demam geek yépp. Waaye itam wax nañ ci appel de la jeunesse bi nga xam ne am na démb ay maam Seydi ak Seydina Issa Rohou Laye ni mu nekkee modèle ngir ndaw yi nga xam ne réew mi ak yeneen gox. Moom le quotidien dafa ñëw ci jàddukaay bu mujj bi, ligne d'arrivée bi, maanaam candidature yi nga xam ne ñoo nekk ci présidentielle yi, seen candidature lu toll ci 30 ci ay dossiers enregistré nañ ko niki démb. Critique ay daal di xam ne bu Bougane Gueye Dany bokk na ci, ndax moom Bougane Gueye Dany daal dinay di nga xam ni moom moo di candidature am gannaaw bi nga xam ne investir nañ ko ci lu mucc ayib. Le point ak daal di ne 260 candidats yooyu ñoo daal di xamle woon dañu jël fiche de, waaye 35 ci cappaandaw ga ñoo déposé seen dossier. Khalifa, Ousmane Sonko, Idrissa Seck, Amadou Ba, parrainage parlementaire la ñu déposé. Bougane Gueye Dany nag moom lenn la mbébét ci réewum Sénégal mooy xeex li nga xam ne moom moo di lu ger ak yeneen yi nga xam ne am na ci réew mi. Yéen kaay bi ne daal di may xamal ne moom Bougane Gueye Dany xam le ni dina xeex loolu lépp ci réew mi. Waaye itam yéen kaay bi xamal ma ne ñi ngi xaar conseil constitutionnel ci seen candidature mi. Le mandat yéen kaay daal di ñëw ci Bougane 2024 tekki ci waajtaay élection présidentielle 2024 yi. Bougane 2020 posé na candidature am bi di xam leen ni Sénégal benn bëgg bëgg lañ ci am te dañ ko yéene mat, mooy la nga xam ni moom moo di xeex ak ger ak yeneen yoo xam ne am na ci réewum Sénégal. Las yéen kaay get seen ak jigéen yoo xam ne daal dina koy def ci élus locaux yi bi nga xam ni it daal dina leen taxawal ab kuréel muy Radel. Kuréel googu nag moom màcc ne dafa bëgg yokku ñu yokku salaire u maire yi, conseillers yi. Bàyyil sànni xeer.
Mamadou.
Bés bi lu ñëw asma ci li nga xam ne moom moo di candidature bu Ousmane Sonko bi. Nee na candidature Sonko déposé nañ ko te gisuñu fu ñu defee parrainage, gisuñu ñu jébbale attestation bi. Moom nag yéen kaay bi ñett yi moo am: soit dossier bi dafa incomplet, dañuy xaar ndam ci Cour suprême, wala it am nan benn plan B boo xam ne ñu ngi ko dëxëñ te kenn yëgu ko. En tout cas yéen kaay bi loolu la xëyee. Walf Quotidien ñëw ci bi di Abdoul Mbaye daal di xam leen ni Sénégal fi mu toll nii dafa war a bu bëggee jëm kanam. Waaye itam ñëw ci Anta Babacar Ngom mi nga xam ne mi ngi ci tournée diggante Thiès, Podor, Matam ak Diourbel. Jàpp ne Anta fi mu toll nii daal dinay am xel mu dal lool lool lool. Kan la?
Fii su jàmbur yi fii naan candidat la ak ay.
Di naxee mbaay.
Waaw, yow. Ay gagnons ensemble, gérons ensemble.
Defu ko. En tout cas, conseil constitutionnel daal dinay déposé nañ candidature am bi. Lu ci xam daal mooy moom 2024 candidat bi di Bougane Gueye Dany dina bokk course bi, ndax nag daal dinay déposé li nga xam ne moom ci bésub Noël bi li nga xam ne moom candidature am. Lu tollu tamit ci 55 000 yu toftal 9 75 ci ay sénégalais. Gannaaw bu ñu parrainé Bougane Gueye Dany, dañoo jël seen ay signature, maanaam seen photocopie pièce d'identité, jébbal ko Bougane, daal di ko kaawu ñu ne dañ ko rejeté ngir lii wala lii wala laa. Ñu jeexal ak L'Observateur. L'Observateur dafa ñëw ci coowal pouponnière bu Ndella Madior Diouf bi. Li na ci nag ci tey jii dañ leen defere, waaye L'Observateur dafa ñëw ci juróom benn ci ay xam ne daal dinañuy faatu, ñu daal di leen di gas ba mu xóot, daal di suul ci anam woo tàkkul sagar xeejul, kenn yëgul. Yéene kaay bi ne moom Ndella Madior Diouf da doon signé yi jaarale ko ci structure am bii ñu dippee SOS santé. Yéene kaay waaw kaay bi nag ne animateur bu rajo Safir FM bii mooy suñu melo mi mais ni suuf bi rek bi ci suuf. Xale bu góor ba nag nee nañ moo doon jël xam di leen suul. Peut-être acte de décès yi loon gis xaw ma. En tout cas moom moo leen daan denc. Daal dinañ koy jël nag moom xale bu góor boobee daal di koy làq jant bi. Fi mu toll nii mi ngi ci grand attendant ñuy xool dossier. Peut-être dinañ xam dossier ba fu muy mujjee. Ndax yéen kaay mi ngi pouponnière bu kër yërmande ba ay mujj ci enquête bi moom moo di Ndella Madior Diouf ak assistant xam ne moo doon gérer accouchement yi ak juróom-ñett yeneen yoo xam ne ay agent lañ ci pouponnière bi. Tey daanu leen jënale ak ki nga xam ne mooy procureur déféré leen. Waaye brigade bu protectionneur daal dinay xamle ni juróom ci ay décès yoo xam ne am nañ foofee ca pouponnière ba. Xamul lan moo ko waral. Daal dinañ koy enquête ba xam ne am na fa. Tey daal dina descente ca Simal. Parce que bul fàtte ni pouponnière ba ca Simal la nekkoon laataa muy ñëw Dakar. Lan moo daal di préféré dem fuye foofee ca Simal. Loolu lépp mi ngi ci yéenekaay bi di Libération.
Mais Mantoulaye, si on en revient, nee nañu accouchement, dégg naa fi accouchement.
Waaw. Depuis boobu ñu ngi koy wax.
Ñun ñoo kon moom mi ngi doon jigéen ci bërëb ba.
Waaw, wax nañ ko samedi passé, am na journaux yi ko bind.
Parce
que ne waaw, Libération moo ko ñëwoon.
Oui, Libération wax na ko.
Xale yi da leen doon denc ci këram, am na leen doon accoucher ci anam woo xam ne peut-être structure yi mag yi sax duñu ko yëg. Loolu la ñu daal peut-être loolu dina day gën a corser dossier bi.
Mais Mantoulaye aussi, est-ce que elle jouit de ses facultés?
Ah.
Parce que lii lépp mu dajale. Non, man.
Et puis xale bu décédé am na, non, c'est pas des enfants abandonnés.
Non,
c'est des enfants confiés. Wool ay waajur denc ko.
Mais le tout dans l'illégalité, loolu moo ci grave. Parce que dama ne koo xam ne pour une personne avertie comme Ndella Madior, mais ak li ñu wax yépp def na ko ni infraction ni graawaale ci boppam. Mais dama jàpp ne Ndella Madior tamit bu wéree tamit dina ma jaaxal.
Doy na waar.
Ah, léegi ma
Doy na waar daal. En tout cas
Des journal jox ko titre.
Mu ngoogu.
Boo ko def rek.
Doy na waar torop torop ci li nga xam ni moom moo am ci pouponnière ba. Lu ci mën ci procureur dina xam su nekkee nag tamit nit la koo xam ni peut-être dafa am jafe-jafey bopp. Daani dina nekk daani dina nekk leneen lu dul lii.
Mais buñ ko fi wutal kayitu bopp bu
En tout cas moom procureur mi yor cëggal guyam ci mbir mi.
Xam nga nit ñi wér sol yére nekk ci biir aussi.
mooy saytu Waaw kay, mooy saytu, mooy xool. Bu xoolee dina xool dëgg-dëgg def Ndella ak ñeneen ñi nga xam ne peut-être boo wax sax Ndella, mais ñeneen ñi ci ginnaaw peut-être bu ñu nee moom àndut ak boppam peut-être.